Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu rek bu baax a baax a baax saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen, di nuyu toutes les plateformes yi nga xamante ne ñoo fi nekk chaque samedi di dalal suñu oustaz Iran Ndao. Saa su ne rek ni ñu koy defee ak moom, dañu koy dalal fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu résumé ko ak moom ci biir semaine bi. Te nag ñu fekkaat ko fii nga xamante ni moo di Sen TV, di ko kontaane waat bu baax a baax a baax, waaye di ko gërëm ci disponibilité bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi ñu koy may. Oustaz, di kontaan rek di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yu ñuy bàyyi xel. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ziar.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu baal ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Waaw kay.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yooyu noonu, mën nañ ne semaine bi wala weer bi weeru diine la, ndax ginnaaw bi ñu jugee ci Kazu Rajab, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di appel bi, jeexal ko démb, di ziar kullu laayeen, waaye képp koo xamante ne rek ab taalibe Serigne Fallou nga, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax ci yi nga xamante ne weesu nañ ko. Mbégte mi nga xamante ne génne nañ ko ci semaine bi, lépp doon xew-xewu diine, naka nga ko yëgee ak yan kàddu nga ci wax?
Waaw, moo gën, parce que tey bu fekkoonte ne xew-xewu àdduna la, waa àdduna ngi koy bégee. Bu dee xew-xewu diini, waa diini yaa ngi koy bégee. Kazu Rajab jaar na fi, kazu la ñuy wax.
Kazu Rajab.
Waa Kazu Rajab, kaafra, Kazu Rajab jaar na fi bu sëñ Fàllu radiyallahu taala anhu, moo weeru ko moo ko alquran ñoo bokk bés. Alquran itam ci kazu rek la wàcc. Waaw, su ko defee nag ñëpp dañ koy bégee, ndax lu baax ku ko bégewul baaxoo, waaye lu baax ku ko bégee baax nga. Kon nag ñëpp bégee nañ ko. Laay ni ñëw ñoom itam seen aji boobu, xawma seen appel bi daa yàllaahi, ah, ñoom itam ñëpp ñëw nañu. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla, parce que itam lu baax ku ko def defal nga ko ñëpp, waaye lu baax ku ko def ñëpp nga ko defal. Kon nag fa tabaarakallaahu, laay ni ñoom itam seen daa yàllaahi bi lépp baax na, lépp rafet na, lépp sonn nañ ci ñoom ñëpp, ku ci ne def nga ci sa effort pour mu jaar yoon. Yàlla jaarale na ko lépp yoon. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, bu ñu tollee jamono joo xamante ne léegi këru diine ñëpp bokk ndey bokk bàyyi, ku ci xewle ñeneen ñi ñëpp jug ànd ak yow ba mu jeex, bu ñu tollee foofu noonu, lan ngay wax askan bi?
Ah, lu may wax askan wi? Aljamaatu rahma. Yenent bi nee na bu ngeen àndee muy yërmande, wal furqatu adab, bu ngeen teqale ko muy mbugal. Ànd yërmande la, te Yàlla nee na waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, wala tafarraqu, mooy leen yéen ñëpp ci sama buum gi te bu leen teqale ko. Loolu mooy li yoon. Kon nag ñoom nit diine yi ñoo ci gën a raw, ndem nit ñi lañ ko wax, rawatina ñu ne ci diine yi di ko mbubboo. Kon kay ñoom itam war nañ koo mën a def. Këru diine gu xewle na ñëpp dem, këru diine gu xewle na ñëpp dem, te muy dëgg ci ñoom, ñu gëm ko. Waaw, parce que itam boo demee ti gëmoo ko du am njëriñ. Waaw, da ngay dem gëm ko. Waaw, bu ko defee waatasimu boobu daal bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci buumu Yàlla yéen ñëpp ti bu leen teqale ko. Waaw, bu leen teqale ko, bu ngeen teqale ko musiba dal leen.
Waaye bu ngeen àndee musiba du leen dal. Xam nga sëñ Babacar Si nee na sànqaleñ booloo wat wer. Wer mooy aw sax. Ay sànqaleñ bu ñu bool, xam nga benn sànqaleñ attanul wer. Waaye bu ñu booloo rek wat ko, watat ko yóbbu ko fañ ko bëgg a yóbbu. Waaye ñii itam bu ñu àndee, bu ñu àndee dinañ am doole de, ndax Yàlla ñoom lay àndal. Bu ñu àndee Yàlla ñoom lay àndal. Su Yàlla àndee ñoom nag ñu am doole. Waaw, kon jërëjëf ni nga xam ne këru diine yaa ngi koy def, di fekkante, di seetante, di ziyaare wante, loolu lépp sant Yàlla la rek. Nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Oustaz, li nga xamante ni mooy actualité bu ñuy njëkk a ubbee ak yow dafa bokk ci lenn loo xamante ne mën nañ ni ci weeru Kazu Rajab bi la jug, sénégalais yëpp jot ci, muy benn info boo xamante ne suñu bokk frère boobu di Fallou Fall, dañu koy ziar bu baax ak ay mbokkam. Yàlla teg ko nattu mu nekk fële ca kaso, waaye nattu bi nag dafa jóge ci ki nga xamante ni mooy tantam, ci ni ko dëkkandoo yi waxee, ay mbokkam di ay magam wax ko tuuma sa doomu baay wala tuumal sa doomu jëkkër, jiiñ ko viol, tëj ko ci kaso bi. Loolu jàngat ban nga ci am? Parce que bi ko sénégalais yi déggee ñëpp la méttee, waaye bi ñu gënee gës li ko ëpp wala li ko gën a waral bokk na ci wujje, waaye ki ngay wujjeel yaayam faatu na mu dese fi ay doomam.
Jigéen wujjeem du sa yéreem sax boo ko bàyyi ci kër gi muy wujjeeg moom. Yéreem boo ko bàyyi ci kër gi muy wujjeeg moom. Jigéen moom dafa ragal wujj. Waaye gis nga man tuuma daal bu ma ko dindee ba pare, ñu ëpp ma doole not ma, naa leen bàyyi Yàlla. Gis nga Yàlla dina ko dindi ci dundam bu fekkee ne tuuma la. Yàlla dina ko dindi ci dundam, këppaat ko ñële, billaahi wal kitaabi. Kooku moom amul weerante. Waaw. Tuumaal la dara, ëpp la doole, tëj la kaso, boole ca loolu lépp ngay muñ, nga xam ne wéet nga. Na muñ rek. Billaahi na muñ di seetaan. Su muñee seetaan dana gis lu ko dindi, Yàlla dana ko dindi. Waaw, muñ rek seetaan. Parce que amul leneen, pexe amatul. Pexe am li olof naan pexe amatul, waaye pexe am na ndax Yàllaa ngi fi. Waaw, pexe amatul ndax pexe am na, Yàllaa ngi fi. Yàlla gannaaw mu ngi fi ne ku ñu tuumaal boo dindee mu të rek bàyyil ak Yàlla. Bàyyil ak Yàlla rek, bàyyil ak Yàlla rek, Yàlla dina faj lépp incha allahu taala.
Mais dañu koy faral di wax saa su ne pexe jigéen nit mënu see mucc, oustaz.
Ankay mën na ci mucc. Ah, mais ay caaxaan la. Xanaa jigéen du nit. Jigéen nit la comme nit ñi, dafa fekk nga ŋàppaara rek. Waaw, waaye pexe jigéen nit mën na ci mucc. Waaw, nit mën na ci mucc ndax boo fexee bu la fexelee nga fexe ba rëcc ca mën naa nekk. Waaw, pexem jigéen mën nañ ci mucc. Dafay tolloo nga ŋàppaaral, mel noo xam ne jigéen dana xam ne kii ku ko fiir mu jàpp. Waaye bu la wóoree ne xam nga ne fu anaat ne ay cokkeer ne fa, boo fiiree da nga jàpp. Waaye fu dara nekkul noo fay fiiree? Waaw, jigéen mënta fiir fu dara nekkul. Fa muy fiiree dara dafa nekk, kooko xemmem ko mel ci moom noo xam ne mu dikkee ko noo xam ne dana ko jàpp. Loolu mooy affaire bi. Waaye bu dul loolu mënu koo jàpp, mënu koo jàpp mukk. Déedéet.
Mais jël nit ne daf ko violé, certificat médical bi nga dem uti ko, yoon mi nga xamante ne mooy atte xool xale biñ ne dañ ko violé ne viol amul. Kon ci naka lañ mën a tëjee nit ci loolu nga xamante ne jiñ nañ ko, yoon ne liñ ko koy toppee loolu amut, waaye tëj nañ.
Ah, waaye Sonko ngi nii. Sonko waxuñu woon amul, waaye teew tëj nañ ko. Mais loolu fi lañ ko fekk, doole la rek. Ëpp doole rek la. Doo ana fa Sonko mujj? Sonko mujjul yor réew mi. Ah, moo ki Jomaay. Ñoom fi mu ne ñoo yor réew mi. Parce que gis nga ku ñu tuumaal boo muñee, Yàlla dana ko dindi. Man maa la ko wax. Tuuma du dara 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 dara. Izalatu tuhumatin anil xorri waajib. Ku ñu tuumaal ne defuma, suñ la ëppee doole tëj la ñoo xam. Sonko mii doy na leçon ci tuumaal. Waaw, ndax gis nga fañ ko tëj, sonnal ko, ay avocat jaar fii, ku nekk wax fii, ñiy wax fële, ndax bëgg-bëgg mu dugg rek. Waaye gis nga ko rek, mu sax fa mu sax rek ba xëy yor réew mi. Su ko neexoon dana tëj ndaw sa, su ko neexoon dana tëj ñi ci ànd, su ko neexoon dana leen def lu ko neex te kenn du ca man dara, ndax dañ ko doon def lu leen neex te kenn mënu ci dara. Loolu la adduna, noonu la adduna. Da ngay def ndànk, da ngay def ndànk, da ngay def ndànk, waaye bul def koo jekko rek sot ko, koo jekko sot, koo jekko sot du baax. Waaw, adduna tuuma fi lañ ko fekk, waaye ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi tuumaal nañ ko lu ne, waaye ana mu tey?
Ah, tuuma ja dañ na. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Tuumaal nañ ko lu nekk moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tuuma ja dañ na. Waaw, tuuma ja amul njëriñ, dañ na. Kon nag ñi fi baax ñëpp, ñi fi am lu baax ñëpp dañ leen a tuumaal. Kuñ ci tuumaal rek jeex na. Waaw, ñële danañ fay. Ah, yow ngay tàkk. Waaw kay.
Ñu ne danañ fay, yow ngay tàkku. Waaye bokk na ci li gën a métti sénégalais ci mbir mi mooy bi ñu demee ci yoon, ki seede ngir yoon si ña mën ko tëj, baayam moo seede ne dafa violé doomam. Ñu bëri nag jàpp ne ndax tayeef la wala ndax nekkul noot wala liggéey ci bàyyi taxaw seedeel doom ñu mën kaa tëj.
Waaw, bu ko neexee bàyyi, bu ko neexee na def loolu. Bàyyi daal bu ko neexee na seedeel doom ci tuuma. Waaye dama ne la, ku ñu tuumaal dana day doom ji dana mujj génn, dana mujj féetee kaw, danañu féetee suuf ñoom ñëpp, te ku nekk da nga ko baal wax incha allah. Ah waaye yow bàyyi caaxaan, bàyyi bu toog ñëw signé doom, signé ne sama doom moo violé doomu jàmbur, moo ko def nii, dégg nga, kii moo ko def nii, def ko nii, def ko nii.
Doomam la sax parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomam lañ.
Ah waaw, baax na. Kii ndeyam a ngi dund, kee ndeyam dundul. Kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey rek la. Waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Kumba am ndey nag moo fi nekk léegi. Seen nga joué nañ ko, biñ ko joué fuñ mujj, kumba am ndey kumba amul ndey fi mujj.
Waaw.
Moo mujjee lépp, kële dafa mujj torox ba maar day taali.
Wallaahi.
Waaw, moo yaayam ak ñëpp te ñoo njëkkee woon mbir mi. Adduna noonu rek la, loo gis noonu lay demee. Waaw, loo gis noonu lay demee. Na muñ rek, na muñ, na muñ, na muñ, na muñ, na muñ ci kaso bi mu nekk.
Na muñ rek.
Na toog rek muñ xool. Wallaahi na toog muñ. Gannaaw defu ko, billaahi na toog muñ. Waaw, na toog muñ rek xool. Yàlla mën na boppam de. Yàlla du woo kenn dimbal.
Wallaahi.
Yàlla du woo kenn dimbal. Yàlla mën na boppam. Te lim def lu ko neex lay def. Te li ko neex loolu lay doon. Waaw, mooy génne xale bi rek.
Mooy génne xale bi. Jàngat bi ci am bi nga ci mën a am oustaz lan la? Koo xamante ne jiñ nañ ko ba tëj ko 5 ans ci année bi la koy nit ñi soog a yëg ba mu yegg nii ci nopp nit ñi, ban jàngat nga ci mën a def?
Ah, nëbb la rek, nëbb la rek. Waaye li di nga li ko feeñal nag moo koy génne. Nëbb la rek, li ko feeñal nag moo koy génne. Waaw, li nga xam ne tëj nañ ko mu toog ko lu yàgg, ñu toog koo yëg, nit ñi di ko doog a yëg, looloo koy génnewaat nag incha allahu taala. Na toog rek muñ, na toog rek muñ. Waaw, na toog rek muñ. Yàlla moom ku mu teg natt na la teggi natt ba, na la teggi natt ba teg la loo xam ne ñëpp danañ ci xaj incha allahu taala. Waaw, na toog rek muñ, dana baax, dana baax.
Ngay dénk yan kàddu jigéen ñi nga xamante ne dañuy wujje alalu àdduna wala wujje jaral leen ñu sànk ay nit ngir bég, nga leen di wax lan?
Xam nga jigéen ñi wujje sëyuñu, sëyuñu, waaye kuy sëy sa jëkkër a lay ñor. Képp ku sëy tax a jóg sa jëkkër a la ñor. Si nga boo demee Saalum, da nga fay fekk ñeenti jigéen ñiy wujje. Soo demee Saalum fekk fa ñeenti jigéen ñiy wujje, kenn ku ne sa doom sa wujj lañ ko tuddee jox la ko.
Ndeysaan.
Waaw, sa doom sa wujj lañ ko tuddee jox ko ko. Waaw, yéenay niroo yére, parce que li leen ñor mooy góor gi, mais seen bopp ñoru leen. Góor gi kenn ku aye rek def li la waral. Waaw, ku aye def li la war. Waaye bu fekkee tey ji teeru bi ku fi ñemee boole ñeenti jigéen ci benn kër,
Te bëriwul déedéet, fii kay amatul ñaata la.
ku ñemee jël doomu jàmbur tuddee ko wujjam, kon mu rey la. Kooku kenn ñemewu ko fi mu toll. Sëy amul. C'est kenn ku ne bëggal moo am, waaye mbëggeel amul. Da ngay gis élage mu mel nangam, nga bëggal ko li mu yore, nga dugg ci élage. Waaw, élage sam xool ndaw si mu xemmem ko, mu dugg ci ndaw si. Ñaar ñi ñoo fi nekk di sëy, du yàgg. Gis nga boo demee tribunal, ñaari projet fa am: projet sëy, projet suuf.
Muy dëgg la de.
Ñaari projet rek am tribunal, ñoo fa fees dell dell sëy ak suuf si rek. Waaw, sama jëkkër na ma bàyyi, man dama ko bëggatul. Kii naan ma itam dama bàyyi, naa bàyyi ndaw si, bëgguma ko, loolu rek a fa ne. Waaw, suuf nag ak sëy fu ñu nekk, ah loo ci man, kenn mënu ci dara. Nañu bàyyi gi nga bu fekkoon mbëggeel am na, amul problème. Waaye bu mbëggeel amul, amul problème. Wujje nag baax na. Fiir dafa am ci jigéen. Wujje am na, fiir am na, waaye fiiraange moom d'accord nañ ci. Sayyidatuna Aïcha, yenent bi toog na di waxtaan ci Xadija, Di wax ak mbaaxam rek ba mu yàgg mu naan ko waaye yow koo nga xam ne yaxam yi ay fënax na bu yàgg nga di ko tudd fii. Yonent bi mer daal di jóg, am baat bu mu ko wax rek jóg. Ba mu jógee dem muy xalanguy suuf di xalanguy suuf di baalu ak yonent bi bañ, mu téye ci tànk yonent ba Yàlla ne ko waaye waaye baal ko nag yow itam. Mu doog ne ko baal naa la. Baal ko nag yow itam, ndax doye di jigéen la. Jigéen ñoom noonu la ñu mel. Yow loo xam ne yaa ngi koy xëccoo te li ngay xëccoo du jeex. Ah, loo ciy xëccoo?
Jarta xëccoo de.
Yaa ngi koy xëccoo te li ngay xëccoo du jeex. Loo ciy xëccoo? Waaw, kenn ku nekk na muñ rek. Kenn ku ne na muñ ba ayam ñëw mu aye ko. Def ca xam nga ay lu ko waral?
Lu ko waral?
Pour nga tarbiyu sa jëkkër a tax. Maa aye tey. Yaa koy defa fóota suwet maam. Yaay lal lal bi. Yaa koy defaral kafe. Yaay defal lépp lu waat ci moom, di sonn ci moom pour sa ñaari fan yooyu nga def tarbiya bu rafet ci moom ndax sa doom yi baax. Loolu moo waral ay.
Loolu moo waral ay.
Waaw. Ngeen ne maa aye tey di defal sa jëkkër li mu bëgg lépp. Waaw koy, yow yaa aye. Su ëllëgee keneen jël, keneen jël, noonu lañ koy ay ayloo. Waaye nag léegi ay amul, mu dafa soppale ko ay aw ay la soppale ko. Waaw, bale ay la woon, aye la woon, waaye léegi ay la soppale ko. Jigéen góor gu fiy dem sa jabar da ngay yoot. Da ngay tàggoo, maa ngi dem Touba, wala maa ngi dem Tivaouane, wala maa ngi dem Ndiassane, wala maa ngi dem Canaba. Yooyu ngay tàggoo fekk jëmoo foofu, yaa nga jëm ca ndaw sa. Waaye boo ne maa ngi dem ca ndaw sa doo dem fenn, nga dul dem. Ndaw see naan la doo dem fenn, fii ngay toog. Waaw, ti doo ci man dara, ñemewu koo dóor dara nga ci dul man. Waaw, ndax yaa ko nopp, moom nobu la.
Dëgg la de.
Yaa nopp yi ni ko ah di dégg may laaj sànq rek benn jigéen boo xam ne dafa am góor koy bëgg, waaye góor gi amul dara. Ndaw si nee na ndax mën naa jël alalam canam ak lépp defal ko, may ko góor gi pour góor gi takk ko. Ma ne ko ah bu ko neexee, ah moo ko moom alalam bu ko neexee. Waaye man daal góor gi may jox sama bopp jox ko alal, gisuma ko de, gisuma ko.
D'accord loolu yow dafa yomb de.
D'accorduma loolu. Ah waaye loolu dafay font. Góor daal na am diine, na am jom, na am ngor, nga may ko sa jabar. Su amee diine, am jom, am ngor, mayal jabar. Waaye góor gu yàccaaral, amul diine, amul dara, nga di ko jox sa alal. Billaahi ni mu def Yàlla na lu ko ëpp na la ko def. Xam nga lànk ne du yaamu Yàlla, yow dina la alak ba nga al ko.
Akay dëgg, akay dëgg, wallaay dëgg la.
Waaw. Ah, ku faalul Yàlla du faale kenn. Ku faalewul Yàlla du faale kenn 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 kenn. Waaw. Ma ne ko acca bu ma ne kay ne ko def.
Wallahi.
Ah, loolu ay caaxaan la rek. Góor daal bu bëggee jigéen day am dara. Soo amul dara nga bàyyi. Dañu waxoon ne wan na ki susa, wan na ki susa, na nga am yii la ñu waxoon ne bala ngaa takk jabar na daje wat un.
Benn.
Waaw, wat un mooy laal, nga mën a sëy ak moom, mu wóor ne yoomoo yoomoo.
Dëgg la, loolu leer na.
Waaw, yow dëgër na. Waaw, muy wat un. Nuun nga mooy nafaqatun, dépense bi na mat.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne dépense bi da nga ko mën a matal.
Ñaar.
Ñetteel ba mooy kusuwatun, muy koddaay li war ci moom, yëre yi nga ko war a jox.
Muy.
Yëre yoo am nag baax na, waaye duñ la ne jas ne, duñ la nangam, duñ la benn yére. Yére boo mën a am rek baax na. Waaw, kusuwatun. Saddax can gi na nga ko am. Can gi nga xam ne laaj nañ la ko am ko, waaye ko amul can nooy takkee jabar? Am nga can gi nga joxe ko. Sukk naa boo ko takkee nga am kër goo ko yóbbu, nga am sa kër yóbbu ko, waaye boo ko yóbboo sa kër yaay du sotti. Ñaar rek kay mën a am, nga fexeel sa ndey génne ko wala sa ndey génne ko rek. Na naar yi kay mën a am. Kon nag jabar da ngay am foo ko yóbbu. Ay jabar amuloo dara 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 dara. Yow daal wattu bi rek nga mën.
Waaw.
Wattu bi rek mooy kii bi rek. Waaw, boobu rek nga man. Waaye yi ci des mënoo ci dara. Waaw, yow daal bu kee nga dindi caaya ji, loolu nga man.
Dëgg la de.
Waaye bu dul caaya ji mënoo ci dara dara dara. Waaw, loolu ay fonto la, ay folol.
Gars yi de ay foo la de. Macha allah, ay foo la, muy kàddu yu am solo ci yéen ñi nga xamante ne yéen a war a ut soxna. Waaye ci loolu aussi damay dugg ak yow ci benn actualité boo xamante.